Billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, mbokk yi ànd ak seen YouTube Guiar Sarr TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ndokkeel te di leen ziar baax, di leen ñaanal kooru jàmm, ñaan Yàlla mu kattan nañu bañ mën a eggal suñu koor te lépp luñ ko ci jaamu Yàlla, Yàlla lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Mbokk yi, niñ ko baaxoo defee, niñ baaxoo ànd ak yéen rek ci weeru koor gi ci naafile yi bis bi, waaye ci njàngaleem Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Seexul Xadim ci téereem bi tudd Xuratul Ayn. Mel na ni tey ñu ngi ci guddig ñeenteel ga, ñu ngi ci guddig ñeenteel. Guddig ñeenteel gi nag, ku ci julli ñeenti rakka, rakka ba ci nekk mu jàng Fatiha benn yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon, dees na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 nit yoo xam ne dañoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Dees na ko jéggal itam mboolem bàkkaar bu mos a def bala moo jóge fa mu doon jullee. Mel na ni bari am na solo lool, bari na itam aw yiw lool, te it jafewul, ndax ñeenti rakka la. Ñeenti rakka, rakka wu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci xul yaa ayyuhal kaafiruun ba saaro jeex ñetti yoon. Loolu mooy julli gi. Ñeenti rakka bu dina Faatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon. Ku ko def day des na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 nit, te dees na ko jéggal mboolem bakkaar bu mas a def bala moo jóge fa mu doon jullee. Ñu ñaan Yàlla mu nangol ñu sunu jaamu Yàlla te defal ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.